Baax ak bugg a réew mi ak ndaw ñi ñëpp, kenn ku nekk sa tur, sa sant, GRTS ak everybody. Ñu njëkkaa gërëm président Jammeh si ñaari bukk yi nga xam ne yooyu la binda pour waa réew mi jëriñoo ko ak pour xam. Ndaw ñi nag ñoo si gën a am a major stake, parce que lii book bi président Jammeh binda nii, ñaan yi dafa am ñaari waxam yum digëral. Benn bi mooy àdduna si ñetti fan la: démba, tey ak ëllëg. Beneen bi mooy ne yàgg na di wax ne ñun ñi ñu amee woon wala si ron ñi ñu nekkoon muy tubaab yi, defaluñ ñu dara lu mooy lopitaani Banjul, Bansang, Gambia High School, foog naa ak xawma beneen. Kon ñaari bukk yi dafa digëral kàddoom yooyu noonu. Te soo ko seetloo, Tijaan, dafa daw yaram. Te ñan tey si ndaw ñi ñoo xam ne ndekete dëkk bi nga xam ne ñëpp foofu la ñoo xool muy America, parce que loolu mooy li xew. Seen jiiti réew, seen président mus naa teg tànkam fii si réewi Gambia. Te amut ci loolu, tegam tànkam si biir réew mi fii tam dafa am leneen loo xam ne bokk na ci loolu amaayam ci àddina si, mooy banxaas bi ñoo ooyee United Nations, banxaay àddina si, banxaas si àddina si nga xam ne réew yi si àddina si yépp ñoo fa dee toog di waxtaan jëm kanami seen réew ak àddina si. Ndekete ñëwee Frank D. Roosevelt, American président boobu noonu, ñëwam bi mu ñëwoon Gambia, loolu bokkoon na si li nga xam ne loolu lay yóbbuwaale ba bañ toogee ak yeneen njiiti réew yi, mu gis ne kon lam gis Gambia de nekkul lu ko neex, parce que angale yi ñoo fi nekkoon colonise ñu. Waaye bi mu dugasee Banjul Batoos, waxtu boobu li mu gis mooy ne nit ñu tayal, nit ñu sona, yoon amut, lopitaan amut, lampa amut, dara amut, dëkkuwaay yu baax sax amut. Yaa ngi dégg si waxtu boobu, that was in 1943. Mu doon loo xam ne mu tiis ko, mu naari ko ne kon naka la fii angale yi liñ fi yaagaa toog ak liñ yaagaa amee réew mii mu doon nekk seen ron, lan lañ fi def, naka lañ mën a toogee pour war a bàyyi waa réew mi ñu mel façon melokaan yi nii. Loolu naxari ko, loolu métti ko, ba tax mu ne moom bu soobee Yàlla bu tasee ki nga xam ne mooy woon time boobu prime minister bu Angleterre ni Winston Churchill, dina ko won ne yéen ni ngeen téyee réew yi nga xam ne ñoo nekk seen ron, téyewu la leen comme ay nit daal. Ndik lim gis Gambia ni nit ñi mel, melokaani nit ñi dellu gannaaw, coono ak xiif ak lu nekk. Soo kon da ngaa gis ne ndeke ba mu jógee Gambia ba dem, loolu moo ko gën a ñaax, gën koo puus, mu gën a xeex ne war nañoo taxawal mbootaay àddina boo xam ne ñëpp dinañ ci em, ku nekk li sa axa ak sa warugal ñu jox la ko, ndax àddina si nit ñi mun a em, ndax ñëpp mun a am dëkkin bu rafet. Kon ñu gërëm ko ci loolu noonu.
Jërëjëfati Père. At this juncture, I would like, with your permission, for all of us to stand and then observe, like I said, a standing ovation for the President for this laudable initiative. Thank you very much. So can we give a round of applause to His Excellency?
For His Excellency.
Thank you very much. You can now take your seats. Thank you so very much. And now next, we have to throw the baton to our guests in the studio, and we would like to start with Alhaji Ambai Chow.
First of all, maa ngi sant Yàlla ne it's just nice for young people to start getting back to the realities of what history means to them. We've learned some history. I went to school in 1943 up to 1954. I learned little history, but that was the history of the British Empire and Commonwealth. That was all. I didn't learn much history about Gambia, but Alhamdulillah Rabbil Alameen, through the support and assistance we have from our elders, we've been able to learn a bit of ourselves. What was Banjul or what was Bathurst? I would like this gathering to emphasize Bathurst more than Banjul, because this book tells you about Bathurst, so that that person at the very end of the Gambia, down there at Koina, far beyond, would know what was Bathurst and what is Banjul today. This book tells you exactly so.
What was Bathurst then by our colonial masters, and what is Banjul today by ourselves. And that is through our president, President Yahya Jammeh. That's why I would want us to maintain that name Bathurst mentioned in this book, because I have learned new things today. You cannot know it all, or you cannot know them all. If I have to share with this young one sitting here today, I just want to advise them to be very cautious about seeing the Tubab in the streets tomorrow or after here. I do want to cut a little of his ear. That's what the British Empire has done with us.
Exactly.
You talk about looting all that we have. We didn't have much because what we had then was enough for us. But they've taken away a lot and lot of many things from us. Some of those things that you can find now in their archives, in their museums. We own them. We own them. That could have earned us better, but good money by them coming down to Banjul to study history about African history and to see how much they can learn from those artifacts or from our museums. So, ladies and gentlemen, boys and girls up there, this book needs to be studied. You chew it well. Chew it well to know what it means. And then you try to find the results of our endeavors today. Nit bala ngaa xam sa njëriñi tey, fàttalikul démba. Ñaari téere yi la dinañ ci gërëm président lim ñu jox di chance ñu am ko mu feeñal ko ci ñun ci niñ ko introducé. Kontaan nañ ci torop, parce que nit ki jamono ju ne booy wax ñuy laa dégga, dafa rafet tamit ngay koo wone ñuy koo gis. Te lii won nañu lu bari. Américain bu jógee fale fale ca Amérique, fekk ñu ci loxo tubaab bi angale yi, ñu toog fii di ñu seetaan, ñu nekk ci nekkin boo xam ne mbaam àll sax du ca dëkka. Bon, mënuloo ràññee mbaam yéen nit ñi jamono ñu ci ñoom liñ li nga xam ne liñ binda fii nekku ne président ko binda ci loxoom fii. Déedéet, seede yi ko binda duñ ko ak Gambia, duñ nit ku ñuul, ñeneen ñi duñ nit ku ñuul, ñeneen ñi tubaab lañ, nañu ni Black Americans. Bon, téere bi dafa ñëw dëgëral boobu moom lim ñu doon wax, parce que boo riidee bu baax, Roosevelt jóge America amu dañu dara, dafa am fu mu doon dem de, mu jaaree fii dëkk boobu Yàlla ko fi jaarloo, mu mun a gis ak bëtam barab boo xam ne mu ngi ci àddina, ña ko dëkkee di nit njaay comme ñoom, waaye nekkin ga dafa romb nekki di nit. Yàlla ko fi jaaral mu jaar ci fii. Gannaaw wax nañ ne UN initiative baa ngi dooree ci ñëw-ñëw boobu, bokk na ci fi mu dooree, bokk na itamit di feeñal British yi seen ñàkk a toppatoo, seen negligence ak tamit seen inhuman behavior, attitude di ñu àndulee woon, bokk na ci tamit li ko leeral. Bon, Roosevelt ñëwam fii am na njëriñ. Man mun naa fàttaliku jamono joo xam ne sax de bu yàggut di rek la ma kenn ci xale yi ñu ngi waxtaan, ma ne ko am na xaw ma am na luñ gis may ko woon ci maalo. Maalo mi ma gis bu yàggul dafa mel lu xeq, li Olof di wax xeq, maalo mi weexul torop. Ñuy ko waxtaanee ma suma seet yee ñooñu, may leen ah nañ leen sant Yàlla di amoon na fi jamono maalo mi ñu fi daan gis dafa mel ni boo ko gisee mel ni Ovaltine. Maalo boobu lañ daa ooyee maalo Sereong ci jamono jooju 43 44, ci jamono woo bi maalo yooyu lañ amoon fii de. Te boobu nekkuñ woon ci loxo suñ, nekkuñ woon ci suñ boppa de, angale yee ñu amee woon. Yaa ngi dégg nga am fi colonial master ak America colonial secretary ñoo fi nekkoon, amee ñu di doxal. Ñun lan lañ moom jamono jooju xamuñ ko, déedéet, xamuñ ko. Ñoom ñooy seddaale, du noonu, ñoom ñooy seddaale, ñooy uti, ñooy seddaale. Lan la ñoo uti? Ñun suñu oon liñ am, ñoom moom la ñoo jël digaale ko ca biti, lañ ca am ñu sedda ñu ci. Déedéet, tooguñ woon rek de xëy rek yóbbu ñu, déedéet. Seral bug bi boo ko riidee dem na foo xam ne sax ne gerte gi ñoo béyee fii.
Ñoom ñoo ñu amee.